J'espère limogé woon nañ ko teg ci ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Gueye, Bassirou Kébé. Tey ñu gis ki nga xamante ne nag moom mooy ci wàllum boppam, autant pour moi, beneen directeur de la santé muy Ousmane Cissé. De ce fait, lan moo ci sa dégg-dégg wala sa njàngat? D'autant plus que chaque jour moom dañuy du ñu xam lan mooy tax, mais boo remonté histoire da ngay gis ne y a des couacs yoo xamante ne même bu dul raison li tax ñu limogé ko, képp kuñ ci dàq rek, des fois da ngay gis yoo xamante ne ci doxalinam da ngay wax ne est-ce que du lii ku ci nekk di jàppaloo foog ne moom moo tax limogeage bi. Naka nga ko jàngatee?
Alors, merci beaucoup, Cheikh. Merci aussi encore ñi nga xam ne ñoo nekk mbokk internet yi yu ñuy seetaan. Xam nga, déjà li ñu war a xam mooy que ni, de un, lu Sénégalais war a comprendre mooy que ni, voilà, nga ne nii la le président de la République moom ci boppam moom ab bigam, moom ab décret. Tey moo nekk le clé des institutions, moo nekk le chef suprême des armées, moo nekk itam le gardien de la constitution. Et j'espère que, Cheikh, loolu bu ko ñëpp comprendre woon rek, de un, xëy na dootu ñu am yenn problème. Beneen bi des mooy que ni li ñu war a comprendre, ki fi nekk moom moo nekk le président de la République du Sénégal. Donte ni ñeneen ñi fi nekk aussi am nañ benn pàcc bu yaatu bu ñu bay ci son élection. Te loolu, j'espère que dinañ ci ñëw au cours de l'émission, parce que gis naa ñu bëri di ko ci attaqué, def ay communiqué, ku ne accusé entre autres. Mais limogeage bi, li ñu war a xam mooy que le président moom moo am droit nommer, moo am bu ko mooy nommé au droit civil et militaire. Mooy xool ku ko neex mu nommé la, mooy xool ku ko neex aussi tamit mu xëy xëy dégg wala di la bokkatoo ci sama gouvernement. Loolu kenn mënu ci. Moom mooy gérer les décrets. Décret bi ak bic bi nag, kenn moo koy mu nekk le président de la République du Sénégal de Bassirou Diomaye Faye. Su ko neexee tey ji tey nommé Cheikh, bu ko neexee tam mu dindi ko, bañati ko nommé. Léegi nag, li am ba des ci wàllu, xawma le motif de son limogeage, parce que defuñu ko aussi ci li nga xam ne moo nekk communiqué du conseil des ministres. Beneen bi des aussi, dégg naa ñu bëri naan lii moo tax ñu limogé ko, lii moo tax, mais ñu ci bëri di wax xamuñ exactement lan moo tax ñu limogé ko, parce que ñoom dañoo jàpp ni peut-être dafa jege Ousmane Sonko, wala dafa am ay problèmes yu sew yu am seen diggante seen biir, wala dafa am ay problème ak quelqu'un moom te c'est un membre de Diomaye Président entre autres. Je ne saurais dire ak lu mu mënti doon rek. Man damaa jàpp le président, bu fekkente ne si daf ko limogé, xëy na am na fu mu ko teg mu limogé ko. Man gaw ma ne le président toog na nii rek mu xëy xëy neex ko ne voilà, Ousmane Cissé neexatuma, dama lay limogé. Non, je ne pense pas que vraiment le président dina def genre mbiru jaay doole yooyu nga xamante ni si mu ngi am. Léegi Ousmane Cissé mi, ñun ñëpp xam nañ ni moom moo nekkoon médecin bu grand bi. Li fi xew ak li fi am yëpp jarul di ko revenir. Barki démb boo njaale suñu kanam la. Xam nañ ñi doon jouer théâtre, xam nañ ñu joué wul théâtre. Kon j'espère que loolu lépp Sénégalais xam na ko. Néew ma nag kenn doon jouer théâtre, mais dama ni Sénégalais xam nañ ñi doon jouer théâtre, xam nañ ñu joué théâtre, xam nañ ni feebar, xam nañ ñi nga xamante ni si feebarul woon. Li fi xew lépp fii la ñu fekk, yàggut. Barki démb la ñu toog fii, kii naan daf ma asperger liquide dëkk, dañ ma def kii yeeg, dañ ma pompe ak lu leen ñu dugg ci lu ñu wax ko. Médecin bi wax na léegi, kii wax na léegi, yu kenn xamul. Xam nga li am ba des mooy kii, bu fekkente ni si moom dañ ko nommé woon parce que c'est un proche de Sonko, dañ ko dégommé waat parce que c'est un proche de Sonko, loolu itam ñoom ko la. Mais man li ma jàpp mooy que ni képp ku ñu dénk ci ab ministère, fekkente ni lañ la dénk nam ko war a defee, defee ko woon noonu, le président am na droit dàq la. Dàq gi nag, ça ne veut pas dire que le président da laa dàq ka ñeneen dañoo war a toog ci àll ba ku nekk di wax di sànni. Sénégal li fi am, Cheikh, c'est inédit, surtout ma wax la ko. Ñun ban république la ñu nekk ba président jël dogal dàq kenn, nit ñi di ko attaquer pour lan? Pourquoi ñu bëgg a remettre en cause li nga xamante ni si yenn yi moom moo nekk ay décisions yoo nga xamante ni si président moom moo ko jël, moom mi doon nommé ci poste bi ko xoolee ba mu neex mu leer na laa war remplacer, mais il a le droit de remplacer la, même bu fekkante da nga def lépp lu nekk say performance. Président bu la bëgg a dàq léegi, kenn mënu ci dara. Moom moo yor li nga xam ne moo nekk ay décret, bu ko neexee dàq. Léegi nag dëkk bi dafa am ñaari mbir, mooy que ni le président moom moo yor décret yi. Kenn ki des tamit moo gérer li nga xamante ne si moo nekk politique bi, te daanaka majorité populaire bi ñuy wax, même bu dee doole ji wàññeeku na aussi, moom moo ko yor. Mais cette majorité populaire là, Cheikh, n'est rien devant li nga xam ne moom moo nekk la légalité, parce que li am.
Nag li ñu mën a def mooy que ni nekk ci plateau yi wala nekk seen page Facebook yi, du yuuxu, di xataraay, lu ne ñu dugg ci, di lu ñu dugg ci, di attaque président wala di attaque ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom seen yoon nekku ci. Gis naa ñu wax ba dugal ci ki nga xam ne moom moo nekk, yaakaar naa, le ministre de la santé Ousmane Sy, di ko accuser ci wàllu léegi Ousmane Ibrahima Sy.
Ibrahima Sy.
Léegi ministre de la santé Ibrahima Sy, lu yoonam ci mbir mi? Nañu waxante dëgg, Ibrahima Sy, lu yoonam ci mbir mi? En fait, man à la fin vraiment mënuma comprendre li nga xamante ni si moom moo nekk le parti Pastef. Vraiment mënuma leen comprendre. À la fin daal da nga naan doo sax am envie wax ci ñoom, parce que dañoo nekk hors loi, hors loi, tellement que bëgguñu ku nekk ci yoon quoi. Vraiment c'est wax dëgg Yàlla.
Doy na waar.
Li ma xalaat daal, Yàlla.
Jërëjëf, doy na waar. Et puis c'est pas la première fois nit di bokk Pastef ñu daal di koy déjati. Ñenn ñi nag am na ñuy wax ne maanaam c'est un signal fort boo xamante ne peut-être li fi bàyyiwul directeur yi, maanaam bàyyi fu keneen koo xamante ne peut-être da ngay jéem a maanaam ne contrecarrer wala contredire wala opposer le régime du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Xam nga, li ñu war a xam mooy que ni li fi bàyyiwul DG di fi bàyyi kii, di fi bàyyi keneen ak keneen, ñoo yem. Man damaa jàpp actuellement président dafa soxla le sérieux. Un jour fii nee naa la président dafa def ay erreur yoo nga xam ne bu ko rectifier daa daal yi mu def ba ay nit yoo nga xamante ne si li ñu leen tab, li ñu leen no li ñu leen tabb, ñoom xamuñu ko wala mënuñu ko dox wala dañ koy foye. Beneen bi des mooy que ni président dafa soxla rigueur, dafa soxla discipline, dafa soxla aussi travail, dafa soxla tamit li nga xamante ni si moom moo nekk résultat. Man je pense que li président daf ko soxla. Te ko moom dafa bëgg a liggéey, ñi nga xamante ni si ñoom la bokkal langue gi di ko liggéey. Ñu ci ëpp ñoom amaana dañ fay nekk bëgg a def politique wala di créer ay guéguerre, nekk ci di chamaille chaque jour. Nag moo yee jël li nga xamante ni si moo nekk si responsabilité pour dire stop yenn mbir yi nga xamante ni si moom mu ngi xew ci réew mi. Xam nga, quoi qu'on puisse dire, man su ma yoon nekku seen administration, nuñ ko tëggee, nuñ ko defaree. Moom moo xool ko neex mu nommé la, mooy xool ko neex mu dégommé la. Su ko neexee na jël ñëpp mu nekk leen ñu nekk ay nitu grand bi. Man nee naa l'administration est pastéfisée. Boo xoolee presque direction yëpp ñoom ñoo ci nekk, presque ñoom ñëpp ñoo ci nekk. Bu fekkente ne moo nekk les postes stratégiques, ñoom ñoo ci nekk. Bu fekkente ni si les ministres de souveraineté yëpp ay ñooñam ñoom ñoo ci nekk. Waa léegi toute l'administration est pastéfisée, maanaam doo xool daanaka poste bu stratégique bu dëgër te doo gis ni kat fii ki fi nekk militant bu jege grand bi la. Te pourtant taxul ñoom fan def daanaka ñu def fa ay résultats yoo nga xamante ni si da nga naan di dina am benn njëriñ ci askan bi. Waa léegi comme fi ñu leen dénkee defu leen fa résultat, mais duñ leen dàq ngeen jóge fi. Néew ma liggéeyul de ba tey. Xaw Néew ma liggéeyul.
Ku liggéeyul rek nañ la dàq.
Xaw ma motifu dàq bi. Ñoom jàpp na di politique moo tax mu dàq ko, mais man xaw ma liggéey na, xaw ma liggéeyul. En tout cas li ma jot a dégg ci ay nitam daal, jàmbaar la. Xamul lu ma xool bari na, mais li ma jot a dégg ci ay ñooñam ñi ma xamanteel ñuy wax ci moom, lu baax lañu wax ci moom. Jàmbaar la, nanga na social, nangam ak nangam. Mais en tout cas la question se pose mooy que ni docteur Ousmane Cissé, il est-il victime ci li nga xamante ni si moom moo di son approchement avec Ousmane Sonko ou pas? Je pense que là aussi c'est la grande question. Question boobu nag gis naa am na ñeneen ñu koy laajte pour dire que ni est-ce que li mu jege Ousmane Sonko moo tax ñu dàq ko, yeneen ak yeneen. Waa léegi li tax mu jege dàq, bu dee kay li mu jege Ousmane Sonko moo tax ñu dàq ko, Ousmane Sonko moo gouvernement, président dàq Ousmane Sonko, xanaa kay looloo gën a jege.
Wax dëgg.
Bu dee loolu la rek, kon bu ko neexee mën na dàq Ousmane Sonko ba bàyyi ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ay jigéen, wala mu njëkk ko jëlee moom ci bopp bi, dàq ñi nga xamante ni si ñoom la àndandool. Et man docteur Ousmane Cissé, je sais pas, xaw ma, mais xamaluma ko ay genre biir yu sew yam te ñu koy gis ci kii bu bokk ci ñi def ci suuf.
Ci suuf.
Waaw, bu bokk ci ñi def ci suuf, man xamaluma ko.
Ñiy def det kase ci suuf.
Waaw, mais xamaluma ko. Xamaluma ko lu mel noonu. Xamaluma ko yu sew yooyu. Gis naa fii nag Mamadou Cissé mu ni xaw ma lan, ñu jël benn photo dugal ko ci seen groupe cadre parce que di réclamer li nga xamante ni si moom moo nekk seen di réclamer son arrestation. Et j'en profite pour te dire que sëñ bi góor Yàlla du boole.
L'arrestation de qui?
L'arrestation de Momo Cissé.
Pour qui?
Noonu ñu ko dugal seen groupe bu Moncap bi.
Pour di.
Pour mettre la pression quoi, pour demander son arrestation.
Mais moom lan la ci?
Non, xam nga dëkk bi. Dëkk bi moo doy waar quoi. Ñoom liggéeyuñu.
Ci contradiction yi la nekk. Tële nañu, mënuñu, xamuñu fu ñu teg seen tànk, te boo ko dénoncé, ñu dugal, ñu capture sa fa, dugal seen groupe bi daa yee il faut l'arrêter. Arrêté kat du ngeen arrêté kenn. Ku ñu arrêté? Parce que dëkk bi mun ñoo tee nit ñi wax li nga xamante ni si moom la ñu bëgg a wax. C'est hors de question. Mun leen toog liggéeyu leen di pare, defu leen, puusu leen, paasu leen, randuwu leen, xaccutuwu leen, fipputuwu leen, pare bëgg ni nit ñi duñu wax. Loolu mënta nekk. Bu ngeen bañee ñu wax, bu ngeen bañee ñu tudd ko, da ngeen di delloo lu ñu leen dénk. Fii ku bañ a tudd la, Cheikh, tu dois rendre le tablier une bonne fois pour tout Sénégalais man, parce que fii yéen yorul ndombal tànk, kenn tudd la.
Kenn tudd ma de.
Ñeneen ñi fi yorul ndombal tànk, kenn tudd leen.
Wax dëgg.
Assane Sarr bi yorul ndombal tànk dëkk bi xam ne amul, yorul benn ndombal tànk, Assane kenn.
Kenn tudd ko.
Assane Sarr nga xam ne nekkul coordonnateur, nekkul DG, nekkul PCA, dara ci réew mi.
Dénkuñ ko dara.
Amul benn ndombal tànk réew mi, kenn tudd ko ci. Déggoo keneen ku ñu tudd. Waa léegi comme yéen ni dénk ndombal tànk yi, yéen a fi nekk, ngeen yor direction di ko war nu leen neexee, di def lu leen neex, di politique si nit ñi Sénégal di ko doon wax ni dëkk bi dafa metti, ngeen bëgg ni ñu koy wax dëgg leen di arrêté à tout prix, boobu jaral leen ngeen di capture ay photo jàmbur di ko dugal ci seen groupe WhatsApp bi. Seex, loolu ak yabaate la.
Doy na waar.
Kun bañ ku ngeen bañee ñu tudd leen, da ngeen di démissionné.
Ku delloo ndombal tànk ñu noppi ci yow. Jërëjëf.
Fii kun fi dénk alal réew mi dañ lay tudd.
Ku ko bañ rek delloo sa ndombal tànk.
Ku ko bañ delloo sa ndombal tànk.
Jërëjëf, am na solo dañuy.